Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen. Ku ne xam na ni règlement yu bees yi ci bulletin bi génn, wala mejor dicho publication bulletin bi, ñi nga xamante ni ñooy demandé asile, am na ci foo xamante ni tudd nañ leen fi bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag indi ay jeexi jaaxa yu bëri, gaa yu bëri comprendre, parce que ñu bëri ñu ngi ci wax, tantôt comme ay avocat, tantôt ak ku mu mënti doon. Li nga xamante ni mën nañ ko ci indi actuellement, nga xamante ni gis nañ ko, liir nañ ko, mooy que ni sollicitante de asilo yi dafa am beneen genre ay mbir yoo xamante ni moom lañ teg actuellement léegi seen kanam, ñu war ko franchir pour mën a dugal li nga xamante ni mooy arraigo yi. Waaye nag li nga xamante ni moom lañ war a comprendre mooy que ni fii ak 6 mois la loolu di commencer am. Li may bëgg expliquer nii, le 20 mai 2025 si lay commencé nekk en vigueur. Kon ba fii ñu toog di wax, changement bi amagul. Donc nit ki mën na fi am possibilité yu bëri pour régulariser li nga xamante ni mooy boppam. Li nu war a mën a comprendre mooy dañ ni bu demee ba le 20 mai 2025, ki nga xamante ni nii dafa bëgg dugal li nga xamante ni mooy arraigo yi, muy arraigo social, arraigo socio formativo wala arraigo de segunda oportunidad, pas de segunda oportunidad, mais arraigo yi nga xamante ni ñoo fi nekk pour sollicitante asilo bi mën ko dugal. Premièrement, dafa war a nekk nit koo xamante ni dafa war a nekk ci dëkk bi de manière irrégulière, maanaam nekk koo xamante ni amoo benn xeetu résidence, amoo benn xeetu papier, muy résidence, muy tolerancia wala muy estancia. Loolu benn lay doon. Beneen bi mu ni moment bi nga nekkee di solliciter wala ngay wut li nga xamante ni mooy boobu lekk arraigo, da nga war a nekk koo xamante ni nii bi nu dénégaré sa papier, moo xam ci wàllu juridique lañ ko dénégaré wala ci wàllu administratif, administration lañ ko dénégaré, ak moment bi nga xamante ni ci ngay dugal papier bi, dafa war a nekk durée boo xamante ni 6 mois lay doon pour nga mën a dugal beneen arraigo. Lim ci bëgg a waxaat mu leer mooy que ni actuellement ñu toll nii, ñu ngi ci mois de novembre. Képp koo xamante ni sollicitante de asilo nga, dugaloon nga asile, ñu dénégar ko, wala actuellement ni ñu dénégar la, jàppal ni à partir de mai 2025, bu loi bi génnee, yow man nga bokk ci ñi koy def, parce que fii ak mois de mai 6 mois lay doon. Donc képp koo xamante ni actuellement dénégar nañ la te dugaloon recours, wala nga dugaloon recours ñu dénégar la, nga bàyyi noonu. Képp koo xamante ni situation boobu nga nekk te loolu nekk dénégation boo xamante ni jaar na ci façon yi ma leen wax, ci façon juridique wala ci façon administrative, mu leer la dénégar na la, fii ma toog di wax ak yow, mois de mai mën nga ko dugal, parce que yow jàll nga say 6 mois ba pare. Gars yi bu nu tiit, parce que tey ak lu mën a xew, loi yi ñi ko gars yi war a étudier ba mu jeex, étudier gun ko, muy ñi koy wax ñëpp, parce que page yu bëri la. Donc à chaque instant dañuy ñëw di lire, di leen indil ay information. Waaye aussi ñu bàyyi xel bu baax rek que ni amul lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal tant que demuñu ba xam loi bi li mu tënk lépp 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 lépp. Donc wasalaamaaleykum wa rahmatullah, yàlla na ñëpp am jàmm.